Bi may wax maanaam baatu tubaab bi moo ma réer. Baatu tubaab bi ma bëggoon wax moom daf ma réer. Mais am na ñoo xam ne par exemple bëgg nañ leen a dugal ci loo xam ne dañuy mujj nekk ñoom seen bopp ay victime ci loolu te duñ ko xam. Xam nga léegi par exemple ma jox la exemple, soo demee fu mel ni en Europe par exemple, da ngay gis léegi li ñuy wax comme célibat, jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ba toll benn âge, du ñu am, maanaam du ñu am jëkkër souvent, wala du ñu am ay doom, wala ñi nga xam ne dañuy nekk ay mères célibataires. Soo xoolee ni nga xam ne noonu la bare ci dëkk yooyu, problème yi nga xam ne moom lay jur ci société bi ci boppam. Te souvent li koy jur rek mooy ni ñuy fragiliser la famille, comme li ñuy wax famille ci boppam, jël ay droit yu bari jox ko jigéen ñi ba nga xam ne ñoom su problème amee dañuy ñëw génnee ko góor ki yóbbu ko.
Waaw, c'est ça.
Des fois sax ñu tere la ne la bul jege kër gi.
Exactement.
C'est ça, maam sax li ma doon kii sax mooy comme baat bi instrumental ni ñu koy waxee.
Instrumentalisé.
C'est ça, instrumentalisé. Dañ koy def pour bëgg a instrumentaliser yenn nit ñi. Te loolu soo xoolee ci benn côté en Europe loolu réussir nañ ko. Da ngay gis ñun suñu dëkk yi jigéen ñi tamit dañuy commencer di am mentalité boobu. Man yàgg naa ci wax loo xam ne ëpp na 10 ans, parce que ñi ma doon waxtaan ak koo xam ne sama benn mbokk la ci yooyu lay liggéey. Dama ko waxoon ni ko maanaam yii ci problème rek la leen di yóbbu. Te ñu ci bari ñu ci nekk, soo nekkee jeune mën nga ci nekk yenu ko gëm idéologie bi di ci dox, mais soo demee ba la réalité de ce monde dab la, di nga xam ne caaxaan baaxul. Da ngay dem ba tollu benn âge bi, amoo bërëm kër, amoo doom, gis na yow idéologie bi nga gëmoon dafa dem ba dugal la ca sax far ci ay problème.
Exactement.
Mais xam nga souvent comme nit ñi su fekkee ne li comprendre, faaw ngay demal sa bopp di gëstul sa bopp ngir di mën a xam dëgg-dëgg mbir yi li ci aju.
C'est clair.
Mais li ñuy wax comme égalité entre hommes, comme maanaam mel ni dañuy dafa am benn différence boo xam ne góor ak jigéen dañ ko war a am ci xam-xam, loolu kenn du ko fekk ci alxuraan.
D'accord.
Benn misaal rek doy na ci sëkk. Boo xam ne soo demee ci surat 17 verset 36, bi Yàlla di wax na wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bi Yàlla di wax naan bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Léegi bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax góor rek la concerné bàyyi jigéen, wala góor ak jigéen yépp la concerné?
Ñëpp la concerné.
Normalement.
Ouais, ñëpp la concerné de.
Maanaam bul topp loo amul xam-xam, góor ak jigéen yépp la concerné.
Concerné. D'accord.
Ça veut dire que xam-xam bi Yàlla joxee la koy taataan góor ak jigéen la ca yemale góor ak jigéen. Yàlla dafa jox góor cerveau, jox jigéen cerveau, jox ko li nga xam ne mooy tax mu mën a gis, jox ko nopp. Te soo demee ci alxuraan xamal lu Yàlla wax, mu ngi nekk ci surat 16 verset 78.
D'accord.
Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an wa jaala lakum samaa wal absaara wal afidata laallakum tashkuruun. Yàlla mu ne moom moo leen génnee ci seeni biiru yaay te xamu leen dara, mu defal leen ak dégg, defal leen ak gis, defal leen xel. Ndax loolu yow dangay wax ne góor la jigéen ñi bokkuñ ci, wala dangay wax ne ñun ñëpp ci bokk yem?
Li may wax ñun ñëpp ci bokk yem de.
Waaw, loolu moom ñëpp ci bokk yem.
Loolu mooy moyen yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, te moyen yooyu mooy tax ñu mën a xam ak dégg. Waxul nopp, ak dégg la wax.
Ak dégg.
Ak gis, waxul bët, ak gis la wax. Ak xel.
Merci Moussa.
Loolu nga xam ne nag moom la ñu joxoon mi ñetti moyens yooyu. Moom lay wax ne dañu koy laaj ëllëg, moom lay wax ci 17:36 di wax na wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax akuk dégg, akuk gis, akum xel, lii dañu koy laaj. Yaa ngi gis lam ñu joxoon ca cosaan, moom la wax na dañu koy laaj ëllëg. Te loolu mooy tax ñu mën a xam, te loolu góor ak jigéen ñoo ci yem. Kon capacité bi góor am ci xam, même capacité boobu la jigéen am ci xam.
D'accord.
Même capacité bi la am, ndax la moyen ba Yàlla jox góor, moyen bi Yàlla jox góor, moyen boobu la Yàlla jox jigéen. Te ñun ñi nga xam ne sax jaar nañ ci yenn barab bi, par exemple soo jaaree ci école wala ci domaine bu mu mën a doon, da ngay nekk classe boo xam ne kay raw ca classe ba jamono bu ne jigéen lay doon.
Waaw, tout à fait.
Da nga gis ne des fois yow ak jigéen ñi, da ngay gis ne yow ak jigéen ñi yéenay mbëkkante ci loolu. Comme Yàlla deful benn discrimination ci moyen yi mu leen jox, deful benn discrimination ci xam-xam.
Exactement.
Kenn ku ci ne lay tax mu xam yitteem képp lay nekk, yitte lay nekk.
D'accord. Macha Allah, macha Allah. Et tout à l'heure, Cheikh, xam nga ñu ngi doon wax, ma ne doon wax naan di la laaj yonente bi naan góor bi gën ci góor ñi mooy ki nga xam ne que maanaam moo am yërmande ci jabaram ak njabootam ak xaw ma naka laa ko waxee woon sànq. Mais dama gis ni que ci samay recherche ni sourate 4 verset 19 dafay wax ne comportez-vous convenablement envers elle. Est-ce que sourate boobu noonu day wax ni que respect ak bienveillance envers les épouses?
Ah, su waxee comporter, su neexee, su waxee que comportez-vous. Ah, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna, boobu da ngay xool fan la wax bi commencé quoi.
D'accord, ok.
Mais Yàlla dalay wan aussi maanaam li ngay moo xam nga, ça veut dire que loolu Yàlla bi mu ciy wax ci benn situation bu maanaam bu précise lay wax. Soo demee ci aay yi ko jiitu di nga ko gis ba yegsi ci wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira. Loolu su boobaa da nga koy mën a gisal sa bopp. Mais en réalité maanaam diggante jigéen ak góor ni ñu war a dundee, maanaam loolu li ma wax sànq moo fi ne. Xam nga fi mu toll nii dafa mel ni rek man damay wax ne pour benn mbir nit ñi xam ko, li may wax souvent nit ñi dama naan loolu sax depuis toujours damay wax loolu, dama naan maanaam sëy dafa mel ni ab entreprise boo xam ne dafa am ñaari associé. Associé yooyu kenn ku ci ne lii tax entreprise am jëm kanam ci loolu rek, lii tax entreprise bi jëm kanam, kenn ku ci ne ci ñoom ci loolu rek la war a dox. Ku góor ki ci loolu la war a dox, ku jigéen ki ci loolu la war a dox. May neen sëy en réalité noonu la war a demee. Ab entreprise la, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seex, kenn ku ci ne benn jubluwaay la war a am, mooy lan mooy tax ba entreprise boobu mën a jëm kanam.
Macha Allah.
Noonu la demee, mais nekkul loo xam ne mbiru rivalité la, mais complémentarité la.
Complètement, macha Allah. Loolu lañ ko nar a comprendre ndax dina baax et puis dina mën a apaiser peut-être foyer yu bari. Waaw, benn bi dama bëggoon laaj aussi Cheikh, est-ce que jigéen mun na demander divorce? Wala ndax góor rek moo ko yellool?
Ah waaw, am na ci droit. Non, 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 maanaam sëy, maanaam sëy ñaar ñoo ko séq. Ngir mu fasu ñaar ñooñu ñoo cay d'accord. Ngir mu ñàkk a fasu ci ñaar ñooñu lay doxaat. Maanaam ngir sëy bi mën a nekk, ku góor ke ku jigéen ki dañ ciy d'accord. Ngir sëy bi mën a tas, maam kenn ci ñoom ñaar day dem ba buggatul sëy ba wëy, su boobaa sëy ba dootul mën a wëy.
D'accord.
Maanaam sëy moom nekkul loo xam ne force la, sëy du force.
D'accord, mais boo soo dajee góor goo xam ne que mu ne mayuma la sa baat wala.
Loolu damay faral di laaj góor ñi. Benn paa ma sama feewoo laaj ma, ma tontu ko, paa bi mer. Paa bi dana ma ndaw si dafa ñaan baat mu bañ, ndaw si dem ci yoon. Mu ne dafa waroon a bàyyi ba ma ne ko nangu naa. Ma ne ko yow ndax yow soo koy fase da nga koy laaj ndax nangu na.
Loolu tamit doy na waar de.
Hein? Ma ne ko ndax yow
Loolu yéeme la, mais léegi jigéen nan la mën a jëlee baatam moom?
Non, pas jël baat, ça veut dire que fase maanaam benn yoon la am. Ku jigéen gi nga may ko baat ak mu ñaan baat, lu mën a xew day jàppaan la. Ça veut dire que
Nga may ko ñàkk may, nga may ko ñàkk ko may baat, day jàpp kii.
Waxuma loolu, maanaam yow nga ne ko fase naa la. Day jàpp
jàpp idda.
Moom su la ñaanee baat, xam nga ñaan baat lañ wax ba xam nga loolu, man loolu gis naa ci ay cas yu jéggi dayo. Dafa am benn nit boo xam ne daf ma fi laaj benn mbir.
J'ai pas suivi, Cheikh. Est-ce que mun nga répéter, bal ma? Nga ne kan moo demandé, jigéen bi wala ngay wax ni wala ku góor gi ngay wax?
Maanaam ku góor ki moom demandé wut, ku góor ki moom day ñëw ne fase naa la.
Waaw, d'accord.
Day laajte avaaru ndaw si.
D'accord.
Ah.
Nga ne?
Ma ne ndax ku góor ki suy fase, ndax day laajte avalu ndaw si?
Non, non, non.
Non.
Da koy laaj ndax d'accord nga ndax ma fase la, da koy wax ndax d'accord.
Non, du Laajte, dafay ñëw rek wax.
Day ñëw ne ko fase naa la.
Oui, en effet.
Léegi lii waral jël bagage boobu nit ñi di def, jigéen mën na ñëw ne la moom buggatul sëy bi. Lii waral sax des fois góor ñi di bañ ay jël bagage ak nangam. Soo demee ci Alquran, li Yàlla di wax ne bi wax ne at talaaxu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin wala yaxillu lakum an taaxuzu mimma aataytumuhunna shay'an illa an yaqaafa allaa yuqiima xuduudallahi fa in xiftum allaa yuqiima xuduudallahi fala junaha alayhima fi ma ftadat bihi. Mu ne tilka xuduudullahi fala taataduuha. Maanaam xam nga léegi jigéen mën na ñëw ne moom buggatul sëy bi. Alxuraan nag li muy njëkk a indi mooy li ñuy wax médiation.
D'accord.
Moom day indi waxtaan.
Parce que boobu question ba, waaw, c'est bien, ça tombe bien may wax ci médiation.
Maanaam Alxuraan day jiital li ñuy wax médiation. Xam nga suy wax sama bi muy wax naan mooy ci surat 4 verset 34.
D'accord.
Lu mel ni wallaati taqaafuuna nusuuzahunna, fa mu ne fa aizuhunna wahjuruhunna fil madaajihi wadribuhunna fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabila inna Allaha kaana aliyan kabira. Mu teg ci ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynihima. Boobu mooy bi nga xam ne moo nekk ci aaya 34, ci aaya ci tudd, c'est ça, aaya 34 ci surat 4 ak aaya 35. Mooy su fekkee ku góor ki moom mooy ragal lenn li ci soxnaam. Am beneen aaya bu nekk ba tey ci surat 4 aaya 128. Su fekkee ne ku jigéen ki moom mooy ragal la même chose ci borom këram. Muy wax ne wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yasaalaha baynahuma sulhan wa sulhu xayrun. Nga xam ne même ku góor ki su fekkee dafa gis ne jigéen ji dafa dem ba buggatul, Yàlla dana ko waxal ak moom. Su déggul, gàddaay ko ci lal bi. Su déggul, nga yebal ko mu dem. Moom la gars yi di wax dóor. Te li koy leeral mooy soo demee ci aaya 35 bi, dalay wax ne la su ngeen ragalee ak tàqalikoo seen diggante, yebal leen benn médiateur ci wàllu ku góor ki ak benn médiateur ci wàllu ku jigéen ki, in yurida islaahan, nga xam ne juboo bi wala dellu ga wala sax gi ci sëy bi ci ñoom ñaar la aju. Ñoom ñaar, in yurida islaahan, su fekkee dañoo bëgg ak defaru ci diggante ba, Yàlla mu ne ñoom moom mu ne dëppoo naak loolu, mu ne Yàlla dëppoo na ci loolu ci seen diggante. Su fekkee tamit ku jigéen ki ci boppam moo ragal ne borom këram da koo bëgg a fase, ñu ne moom na woo ñoo xam ne dañuy ñëw jéem a defar diggante bi.
Ndax defaru gi kat moo gën. Yàlla da cay teg ci aaya ba ca topp 129 ba, su fekkee ne léegi dañoo jéem a defar te defaru wut, Yàlla mu ne wa in yatafarraxaa yughnillaahu kullan min saatihi. Su fekkee ne nag léegi dañoo jéem a defar te sotti wut, mu ne suñu tàqalikoo, Yàlla mu ne moom dana wërsëgal kenn ku ci ne, nga xam ne kenn ku ci ne ci ñoom ñaar ci yaatoom. Ku jigéen ki Yàlla dana ko wërsëgal leneen, ku jigéen ki it la même chose. Nga xam ne Yàlla dafa indi ñaar yépp. Su fekkee ne ku góor ki moo bëgg a génn ci mbir yi, su fekkee ku jigéen ki moo bëgg a génn ci mbir yi, su fekkee ku jigéen ki moo bëgg a génn, moom lañ wax ñetti étape yooyu: waxtaanal ak moom, yow ku góor ki. Su déggul, beru ko ci lal bi, mooy li ñuy wax séparation de corps, maanaam bu ko jegee ci lal bi.
D'accord.
Su dee déggul nag, ñu ne léegi yebal ko. Gars yi di wax ne dóor la, te may leen baat boobu, fépp fu mu ñëw ci Alxuraan, fépp fu mu ñëw ci Alxuraan di firi dóor, Yàlla day wax la ñuy dóoree ak fa ñuy dóor. Ba mu des ci malaaka yi, Yàlla wax na fa ñuy dóor, mais waxul la ñuy dóoree. Comme noonu ma ko misaalee ci yonent Yàlla Ayub bi mu waxee ne waxus bi yadika dirsan fadrib bihi. Noonu ma ko waxee tamit ci yonent Yàlla Muusa, idrib bi asaaka alxajar. Nga xam ne fépp foo xam ne dafay firi dóor, Yàlla day wax la ñuy dóoree ak fa ñuy dóor.
Ñuy dóor.
Ba mu des ci malaaka yi, fa ñuy dóor rek la Yàlla wax, waaye la ñuy dóoree Yàlla waxu ko, ndax yaa xam ne Yàlla tuddul ay cër ci malaaka yi, lu dul la muy wax fee ci wàllu laaf ci surat Fatir, muy surat 35.
Même dem maa ngi dégg nga indi benn baat boo xam ne day firi caw.
Waaw, loolu mooy fajjili du, mooy boobu nga xam ne moom lay wax, bi nga xam ne moom moo ñëw ci suratu Nuur bi muy wax ci njaalo, dana fajjili du kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Maanaam dóor ak caw du benn. Dóor mooy loo xam ne da ngay bàyyi nii mu dem, nga xam ne nekkul loo xam ne da ngay jël di répéter, déedéet, loolu du répétition, nii ngay def mu dem. Caw nag moom la ñuy répéter.
Comme looy pousse mu jàll quoi.
Waaw, loo xam ne comme nga xam ne da ngay laisser aller sa loxo wala nga bàyyi sa loxo mu wàcc comme noonu. Léegi tamit jigéen ñi tamit su boobaa da nga naan ko acca rek demal, mais nekkul loo xam ne dañ naan la dóor ko, déedéet, waxuñ la nga caw ko.
Exactement.
Yàlla waxu la ne dóoral. Su la waxoon dóor, dina la wax li ngay dóoree, dina la wax fi ngay dóor.
Ngay dóor.
Te soo xoolee ñenn ñi, question boobu sax la ñuy indi naan waa foofu lan la ñuy dóoree ak fan la ñuy dóor. Waaye su fekkoon dafay firi dóor, Yàlla dana leen wax la ngeen di dóoree ak fa ñuy dóor. Ndax Yàlla moo tax Yàlla ni mu xereñee ci xeetu njàngale pour différencier ay waxam. Moo tax ba soo demee ci Alxuraan, sew-sew boobu da nga ko ciy seetlu. Loolu wax naa ko ci vidéo bi ñu doon wax ci wàllu muuraay en 2019, ci laa njëkk a wax lii. May leen dem leen ci Alxuraan ngeen xool baat boobu, fépp fu muy firi dóor, Yàlla day wax la ñuy dóoree ak fa ñuy dóor.
Fa ñuy dóor, macha Allah.
Loolu nag ku dem si Alxuraan seetantal ko, yaa koy gisal sa bopp.
Macha Allah, leer na.
Waaw, noonu la demee.
Macha Allah.
Léegi
Kon mun nga teg audio yi, s'il te plaît, Xorom.
Ma ñëw ci question yi ah.
Waaw.
Waaw, déglu nga ko ba pare ah.
Waaw, déglu naa ko, déglu naa ko.
C'est ça, mais fii ak 22, mais fii ak 22 heures quoi, parce que il est 21 heures 28, incha Allah.
Waaw, incha Allah, baax na. Léegi xaaral.
Merci, Cheikh.
Yaa ngi dégg nii ah.
Defal Cheikh Mbacke Sakho. Bon, dama ko doon laaj parce que mu ngi naan comme que muuraay du islam. Léegi jigéen suy julli, jigéen na jullit suy julli léegi jarul muy muur bopp bi. Bon, boobu moo nekkoon question bu ma ko bëggoon laaj, ak fa la Yàlla wax ne ñun suñu jógee ci douche, góor su sawee daa war a wisu. Waaw, question yooyu laa amoon lu mu doon laaj Cheikh Mbacke Sakho. Asalaamaaleykum.
Voilà.
D'accord.
Yaa ngi dégg ah.
Bu njëkk bi, li mu wax déggoon naa ko sax mais fàtte naa ko quoi. Lu mu njëkk a wax?
Ah, baa ma tegaat ko.
Maanaam jigéen mun na bañ a.
Bon, dama woon ay question doon defal Cheikh Mbacke Sakho.
Ah waaw, Sama xel ñëwaat na, mooy jigéen suy julli.
Suy julli bañ a muuru.
Damay ñu laaj lan lay nëbb Yàlla.
Astafurlah.
Moo ma jaaxal de, comme que Yàlla moom mooy gis lépp.
Dama leen wax ne leen Non, dégg nga, kii nee na kuy julli moom di nga muuru. Léegi ku wax loolu, maam julli Yàlla benn préalable la ci teg, muy jàpp, amul ñaar.
D'accord.
Yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni. Ku dem ci surat 5 verset 6, yow yaay gisal sa bopp ne Yàlla benn préalable la teg ci julli, mooy soo jugee jëm ci julli, demal nga jàpp ji, amul leneen lu ca Yàlla teg. Te Yàlla bi muy wax yaa ayyuha alladina amanu foofa, góor ak jigéen yépp a tax muy wax. Yàlla tàqalewul góor ak jigéen ca la muy wax. Kon loolu noonu la demee, macha Allah. Maanaam jigéen amul lu muy nëbb Yàlla, amul lu mën a nëbb Yàlla sax vraiment.
Ak raxasu bi nag, lan la wax?
Waaw, loolu leer na.
Raxasu ba?
Parce que mi ngi naan xaw ma.
Ah non, loolu mbiru set la, kenn ci ñun.
Loolu mbiru nit la, je pense.
Loolu mbiru nit la, mbiru set la.
Tuuree ndox da nga war a.
Parce que léegi yow bu doo dem tuur ndox ba pare ñàkk a wisu, soo paree say yére di xeeñ saw wala xeet yooyu, loolu yëfu nit la loolu. Te it Yàlla dafa digle sax ci Alquran bi mu wax ci sootu Mudathir, wax na wa thiyaabaka fatahhir, te say yére na nga laabal. Kon yére yi su fekkee nga setal ko.
Ñu jàll ci beneen Beneen question bi.
Macha Allah.
Waaw, sëñ Mbacke Sakho, nuyu naa la.
Ah, bi ultimate la.
Est-ce que du sa écouteur yi?
Yaa ngi dégg?
Est-ce que du sa écouteur yi, xorom?
Sama contribution la am rek ak question.
Ah, déggu leen. Déggoo bu baax.
Pas très bien.
Nee na contribution la def quoi, ci lan la contribution bi?
Xoro.
Moom mu ne contribution lay def quoi.
Non, question.
Contribution laa bëgg comme ça.
Mbacke Sakho, nuyu naa la.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ñoo ngi koy fay.
Rafetlu jotaay ji. Di nuyu sœur bi xorom.
Ci ultimate la quoi.
Waaw, man genre contribution laa am rek ak question Ahmed, contribution question la. Bu ñu xalaatee bu baax affaire muuraay ak lan moo war a feeñ ak lan mooy awra ak lan moo dul awra. Comme Yàlla nee nañu dana war a jàpp balaa ñuy julli. Te bu ñuy jàpp dafa am partie yi nga xam ne il faut ñu feeñ. Ñu raxas leen wala pour ñu masaxa leen. Kanam dafa war a feeñ, dañ ko war a raxas. Bopp dafa war a feeñ, dañ ko war a masaxa. Loxo yi ba ci coude yi dafa war a feeñ, dañ ko war a raxas. Ak tànk yi dana war a feeñ parce que dañ leen war a raxas wala masaxa, ça dépend ci interprétation. Donc ñeent yooyu moom mënul nekk awra parce que mënoo di jaamu Yàlla ngay génne si awra, loolu moom kenn xalaatu ko. Donc ñeent yooyu mënuñ nekk awra. Effectivement, c'est un verset bi wax na nga couvrir li à partir de tes épaules jëm suuf. Donc loolu effectivement nee nga loolu mooy pudeur. Mais Yàlla dafa am yeneen ñetti aaye, 16, 14, bi wax ci géej yi mën ngeen ci génne ay parure. Parure boobu, bu nee parure mooy bracelet, mooy boucle d'oreille, mooy ay kii ñu def seen kawar yi, seen kii, les cauris yi, kii xam nga bi jigéen def seen bopp yi, mooy ay boucle d'oreille, mooy ay chaîne. Te chaîne mënoo ko takk nga da nga ci takk hijab. Kon nag amatul sens. Mënoo takk si boucle d'oreille nga ne dag te parure la Yàlla. Effectivement ni nga ko waxee, verset ba nga indi ci yonante bi, même bu dee ñooñu rafet nañ trop ci ñoom, donc il faut nga gis rafetaay bi, boo ko mënee doo ko gis. Donc Yàlla day rappeler loolu. Et dans la sourate 35 verset 12, mu ngi wax ñi nga xam ne ñii dañuy woyal ay or, dañuy woyal dara pour créer ay bracelet suma ki chaîne. Fële géej gi la ko, c'est des cauris. Fii nii ay or la ki wala xaalis bi ñuy woyal def ay chaîne, mooy li jigéen di def tey. Mais aussi il le dit aussi dans la sourate, wala boobu 13 17 la, sourate 13 17 je pense, ak sourate 35 verset 12, mu ngi ciy insiste si loolu que jigéen ñi dañoo war a rafet, baat bi dafa war a am dara, donc il faut ñu gis ko. Loxo yi dañoo war a am ay parure, il faut ñu gis la en dehors de njàpp mi. Donc oreilles yi war nañu am ay boucle d'oreille, ñu gis leen. Kawar li mun na am ay affaires yu ñu ciy taf, ay ak kor yi wala ak lu munti nekk, xam nga, pour ñu gis ko. Te karaw dafa war a laal, dañ ko war a masaxa booy jàpp. Donc nag est-ce que loolu résumé wul li war a feeñ si jigéen wala pour yow loolu peut-être waxul ci loolu? Maa ngi jégal na ci guddaay kii bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, macha Allah, ça veut dire que contribution bu am solo la def. Jàngat yi mu def aussi, c'est ça. Ça veut dire que diine, comme li may wax rek, maanaam diine moom, kuy dem ci Alquran di nga xam ne man des fois damay wax sax benn affaire, maanaam naka la Yàlla mën a joxe jigéen ay attributs lu mel ni kawaram, maanaam lu mel ni taaram, ñu naan ko bum feeñ. Maanaam quel est l'intérêt en réalité? Lan mooy intérêt en réalité? Ça veut dire que naka la Yàlla, maanaam soo xoolee diversité, soo xoolee xeetu diversité sax bi nekk ci maanaam jigéen ni seeni, maanaam ni seen chevelure wuutee, kenn ku ci ne ak Yàlla xeetu karawam bi mu ko jox, ñii mën a toppatoo seen karaw mu man daanaka bi may nekk ci yenn affaire yi souvent dama daan wax yenn affaire yi quoi. Ça veut dire que da ngay gis ay xeetu wax yoo xam ne nit ñi dañ koy wax ci di ko askanale diine. Yow des fois da ngay am sax problème, doo xam sax ban sens la am. Te Yàlla dafa wax ne soo demee ci Alquran, ci suratu Araf, mu ngi wax naan: xul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibaati min arrizqi, mu ne xul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya, mu ne xaalisatun yawma alxiyaama. Yàlla mu ne dafa wax yonent bi ne ko waxal ne ana kan moo xaraamal poñetu Yàlla yi nga xam ne da koo génnee ngir ay jaamam ak yi nga xam ne dañoo teey ci wërsëg. Yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne loolu kat ngir ñi nga xam ne dañoo gëm la te ñoom lañ ko jagleel yawmal xiyaama. Waaye naka la Yàlla bëri génnee ay parure pour nit ñi, génnee leen ay mbir yu rafet, moo xam comme xeetu, comme li ñuy wax maa xëy na xeetu, comme li ñuy wax maa métaux précieux yi, wala xeetu ay jamaa wak ya ca topp, wala xeetu perle yi nga xam ne yëpp maanaam nit ñi dañ koy gis, comme noonu ko Yàlla waxee ci Alquran te ultimate di ko fàttali. Yooyu nga xam ne yëpp Yàlla moo ngi koy waxal boppam ci biir Alquran, mu nekk loolu pour nit ñi. Te Yàlla mu ne sax loolu pour ñi nga xam ne dañoo gëm la, nga xam ne ñi gëm, góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci bokk yam, te mu ne ñoom lañ ko jagleel yawmal xiyaam. Léegi nit ñi bëgg a ñëw di xaraamal xeet yu mel noonu, kenn xamul lu mu doon, naan di wax naan sa nangam warul feeñ, sa nangam warul feeñ. Loolu kenn xamul lu mu doon. Su dee nag par exemple li ñuy wax ci wàllu njàpp, mu ne comme loolu am na benn nit bu ma ko mosoon a wax, moom moo ma ko waxoon sax en 2019, mu ne pour moom jigéen fii yam dafa war a feeñ ak fii, ndax loolu ci cëri njàpp la. Te kooku sax góor la. Mu ne ma moom looloo tax ba sax moom ci boppam da ko yóbbu à l'extrême, moom du sol lu yegg si fii, li muy sol fii la koy yemale, nga xam ne li muy ñaw yëpp wala li muy sol yëpp fii lay yemale loxo bi, maam ngir mu nekk loo xam ne suy jàpp maanaam du nekk di wak ay loxo yi, maanaam du nekk di wak comme loxo yére bii wala xeet boobu. Ma ne ko loolu nag, loolu day nekk comme lu ñuy wax maanaam xëy na extrapolation wala comme loo xam ne nit ki moom moo koy waxal boppam, parce que en réalité njàpp moom préparation rek la pour julli, nekkul loo xam ne mooy déterminer maanaam nit ki ni muy solo. Yàlla na jigéen war a solo da ko wax ci beneen aaya, mooy la mu war a muur ca boppam, nga xam ne juyu bi ak forme yi Yàlla da ko wax feneen. Fii nag moom ci wàllu njàpp lay wax, parce que Yàlla waxul ne par exemple comme seen cëri njàpp yi fu mu yem bu leen muur léegi, maanaam fi mu yem li ngeen di sol mën na yem foofu. Yàlla waxul loolu ci jigéen ñi. Li mu wax ci jigéen ñi moo ngi ko wax ci aaya comme ni ñu xam surat 24 verset 31. Te loolu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier, nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a xam la. Mais Yàlla waxul ne par exemple maanaam comme cëru njàpp yi fi mu yem, maanaam nit ki comme jigéen ñi mën nañoo sol ba yegg si foofu, mu mel ni jigéen ñi mënuñoo sol lu toll fii. Amul dara luy tere jigéen ñi ñu sol loo xam ne day ñëw ba yem fii. Comme des fois am nañ ay xeetu marinière, xaw ma taille basse lañ koy wax, yoo xam ne presque fii lay yem ci épaule bi. Amul lu leen koy tere ci Alxuraan. Li leen Yàlla muurloo daal, su fekkee dañoo yem ci li Yàlla waxal boppam, mooy li nga xam ne moo jëm ci seen juyu bi ak ci seen forme yi. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Macha Allah, sant Yàlla.
Joxorom, jërëjëf.
Ma ñëw ci Ñëw ci beneen.
Ziar, di leen jaajëfal, di nuyu Cheikh Mbacké Sakho. Bon, bëgguma audio bi gudd parce que certainement vous en avez d'autres à jouer, mais dama bëgg am benn question ma bëgg a laaj rek, soxla ci une explication nag bu rationnel, bu logique, comme explication yi nga xam ne moom lañ joxe ci wàllu miraas mi ak Muuraay yi ak yooyu, voile yi.
Bu mu génn ci thème bi de.
Ah.
Bu mu génn thème bi, logique.
Non.
Bu génnee thème bi, bu ko fi teg.
Non, bu génnee thème bi kay, non, ci wàllu, je pense ci wàllu miraas lay wax la, déglu naa ko ba pare.
Waaw, d'accord, bismillah.
Waaw, xorom, maa ngi lay nuyu di la ziar, di leen jaajëfal, di nuyu Cheikh Mbacké Sakho.
Xorom dernier bi quoi, moom polémiste la moom.
Parce que certainement vous en avez d'autres à jouer, mais dama
Nee na ma teg dernière bi, kon xaaral ma teg.
Ah, mais dernier bi lan lay wax? Kii maam kii polémiste la, xam naa ay affaire am, sama waay la.
Xorom, sama troisième question, xam nga ba xam ni mu ko tegaloon déet nag, mais damay was àq rek, tenter sama sens, ndax xam naa ne mi ngi guddi léegi heure bi jot. Mais man ci dernièrement lu mu mujjee wax ci jigéen guy wóolu mooy question, maanaam wóolu sax, jigéen guy muuru mooy question bi ñu ko mujjee posé. Lim ci tontu mu ni lan la ñuy nëbbu Yàlla. C'est-à-dire man bu ma suivre logique boobu, kon li ma ciy déduire mooy que ni nit ki nga xam ne dafa nekk moom kese ci biir néegam, comme que moom ay yéreem amul lenn lu mu mën a nëbbu Yàlla, kon kooku buy julli mën na bañ a sol yére daal. Maanaam même bu fekkee dafa dem ci toilette sangu ba pare ñëw rek jàpp wala boobu ñëw rek, mën na julli sans muy sol yére quoi, comme que amul dara lu mu mën a def ba nëbb dara Yàlla ci yaramam.
Loolu
Waaw, loolu laa bëggoon a xam nan la ciy réagir rek, question la.
Maanaam gis nga lii nii dafa am solo. Yaakaar naa fan yii rek maa ngi ciy waxtaan ak benn nit. Alxuraan, yaakaar naa démb la, démb maa ngi ciy waxtaan ak benn nit démb. Ñuy waxtaan ba yegg ci histoire Aadama ak soxnaam sa. Xam nga Aadama ak soxnaam sa, li jiitu ñuy laal garab ga ñu leen tere woon, ñoom boobu soluñ woon dara te bàyyiwuñ woon xel seen nudité, seen ñàkk sol dara. Bi ñu laalee garab ga ci lañ doog a sentir loolu. Loolu dalay wan ne lu jiitu ñuy laal garab gi, ñoom boobu yëguñ woon ne, comme li ñuy wax seen yaram yëguñ ko woon. Boobu soxlawuñ woon di jël dara di ko teg ci seen kaw. Bi ñu laalee garab ga lañu doog a sentir ne ñoom teguñ ci, lañ doog a sentir seen nudité, seen yaramu neen. Ci lañ doog a sol, ci lañ soog a jël dara di ko teg seen kaw. Maanaam soo xoolee sol yére ci boppam, nit ki da koy def ngir di suturaal boppam ci moroomu ay nitam, seeni bët. Waaye nekkul ne danga koy def ngir Yàlla. Xam nga soo wéetee par exemple di sangu, da ngay def yaramu neen nekk ca douche ba, ñenn ñi sax dinañ ca boole ay wëy. Waaye su nit ne woon jomeet ca douche ba rek, ci saa si nga gis ñu yóotu serviette lëmasu. Ndax bi nit ñëwagut, Yàlla dafa newutoon.
Macha Allah. Très bonne question.
Yére lu nit di suturaalee boppam la ci ay moromu nitam.
Ci ay moroomu nitam, exactement.
Waaye nekkul diggante nit ki ak boromam. Nit ki su fekkoon ne amul lu mu sol, muy julli ak yaramu neen, loolu amul lenn lu muy yàq ca julleem.
Macha Allah.
Waaw, kon affaire yaa ngi noonu quoi.
Waaw, leer na de, loolu sa question bi leer na. Léegi xaaral ma
Non, moom polémiste la.
Xam naa nag, xam naa nag lii moom doy ko.
Su ñëwoon lancé wu ci politique bi, dina mën a jege Zemmour tuuti rek.
Waaw.
Mais amul problème, sama waay la nag.
Zemmour Sénégalais.
Jàmbaar la. Jàmbaar la, ku bëgg xam-xam la quoi, macha Allah.
Loolu jaajëf. Léegi xaaral ma teg ko.
Wax xorom, may ma tuuti rek, am na benn kii nga xam ne moo njëkk ci live bi, Khady Ba. Khadija Ba.
Marodi, kan la ñuy perturber, logique wala?
Waa Khadija mooy laajte ndax mèche ndax dafa xaraam wala ay greffage ak yooyu noonu.
Non, xaraamul de.
Khadija, mèche xaraamul.
Ay ku yokk ak ka ko yokkal ak yooyu ñuy wax yépp, yooyu taxawul.
D'accord. Khadija, répondre nañ sa question.
Bu doon Cheikh Ahmed la, du la tontu sax, day avancer question bi.
Waaw. Déggal kii ne day suturaal boppam ci jinne yi ak malaaka yi. Non, loolu, ah, man suturaal boppam ci jinne yi ak malaaka yi.
Voilà.
Waaw, xoolal kii di saaga. Non, sa waay, sa saaga yi yóbbuwuñu fenn de. Kii sa kii bi xaw ma Danilo, non, Danilo amul problème, saagaal ba ginnaaw.
Kookal la, kookal la. Non, non, dama koy
Non, non, dañ koy muté sax.
Non, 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 ñun yooyu sax yëngaluñu yu ñuy wax.
Dañ koy muté mu noppale ko parce que Fi moom waxtaan rek, respect rek.
Ah, c'est ça. Ah, c'est ça.
Macha Allah. Kon xorom, ñu ngi lay déglu balaay heure bi.
Waaw.
Question bi moo nekk nii.
Maa ngi leen di ziar. Waaw, dama bëggoon xam rek, comme li ñuy wax souvent, comme quoi que jigéen musulman mënul sëy ak góor boo xam ne du jullit. Donc loolu bëggoon naa ci teewlu version cheikh bi bu baax, incha Allah. Yaa ngeen jëf.
Waaw, non, su fekkee xam nga fii nag suñuy wax du jullit, loolu c'est un peu vague, hein. Ça veut dire que maanaam soo demee ci Alquran, Yàlla day wax ne maanaam waa ahlul kitab, Yàlla day wax ne dagan nañ ci ñun. Comme suñ koy wax nag souvent, maanaam jigéen ñi la ñuy wax, jigéenu ahlul kitab dagan nañ ci ñun. Ba tey tamit nag damay wax ne ahlul kitab boobu ñuy wax, dinaa ci ñëw ci beneen côté bi, mooy ci cas contraire bi.
Lan mooy ahlu kitab, s'il te plaît?
Ahlul kitab mooy les gens du livre, mooy ñi nga xam ne maanaam ñoom jot nañu téere, comme par exemple lu mel ni les juifs et les chrétiens, souvent moom la ñuy wax quoi.
Ok.
Macha Allah. Waaw, c'est ça quoi, noonu la demee, noonu la demee daal. Maanaam ahlul kitab, kii ñu tudd waaye nu mu ultimate. Waaw, non, non, c'est kii boobu, kii naa ko kii, dégg naa contribution bi am na solo. Kii, c'est vrai que cër yooyu, non, ça veut dire que feeñ bi mooy, ça veut dire que Yàlla terewul mu feeñ, mais su fekkee ne par exemple ndax dañ ci war a déterminer maanaam limitu jigéen solom fu mu war a yem, loolu laay wax ne duñ mën a sukkandiku ci loolu quoi pour mën a déterminer ne maanaam jigéen solom fii rek la war a yem wala xeet boobu daal. Macha Allah. Maanaam comme li nga xam ne moom lañ doon wax léegi sax ci nu mu tudduti ci xorom kooku lu mu doon laajate sax. Ah, ci sa micro, sa micro. Micro bi. Non.
Question bi, xaar ma tegaat ko. Question sóora bi.
Wala MC moom da nga ko jàpp wala.
Ci kii la wax quoi, daf ne ba xam góor musulman mën na takk.
D'accord, c'est ça.
Waaw, loolu la woon.
Ça veut dire que maam ahlul kitab mooy ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen. Mooy comme li ñuy wax souvent les juifs et les chrétiens, comme noonu nga xam ne noonu la ko nit ñi di waxee. Mais dafa am benn problème boo xam ne dafa am ci yooyu, mooy ci waa ahlul kitab da cee am ñoo xam ne dafa am, maa da cee am ñoo xam ne comme li ñuy tuddee chrétiens yi par exemple, dafa am benn pas-pas boo xam ne dafa am benn pas-pas boo xam ne dafa am benn pas-pas boo xam ne dañ ko fas, te pas-pas boobu Yàlla day wax ne maanaam ñi nga xam ne dañ koy wax dañoo weddi. Mooy par exemple nit ki soo gëmee na Isa Yàlla la, da nga weddi. Laqad kafara alladina xaalu inna Allaha huwa almasih Ibnu Maryam. Mu nekk ci surat 5 verset 72. Mu ñëwaat tamit ci surat 5 verset 73. Ça veut dire que nit ki su gëmee na Isa Yàlla la, loolu taxawaayu ku weddi la. Nit ki su gëmee ne Yàlla mooy ñetteelu ñett yi, comme li ñuy wax la trinité, mu ne mu wax ne laqad kafara alladina xaalu inna Allaha thalithu thalathatin. Nga xam ne yii su ko nit ki gëmee, loolu mu fas noonu, maanaam loolu ak weddi la. Te Yàlla dafa xam ne ci Alxuraan ne maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi daganuñ ci way gëm yu góor yi, way gëm yu góor yi it daganuñ ca ñoom. Mu ngi nekk ci surat 60 verset 10. Ci biir aaya bi day wax ne laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna. Loolu mu ngi nekk foofu, maanaam surat 60 verset 10. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne maanaam dañoo bokk ci ahlul kitaab, da cee am ñoo xam ne dañoo gëm loo xam ne ñi koy wax, Yàlla nee na ñooñ dañoo weddi.
Kon te léegi ku gëm ki moom, ku weddi daganul ci moom. Kon ñooñu moom su boobaa diina da leen éliminer ci saasi, ci maanaam ci cadre mariage. Su dee nag ñeneen ñi, comme li xëy na li ñuy wax les juifs, ñoom loolu su boobaa du tàbbi ca ñoom, ndax ñoom gëmuñ ne comme di wax soo demee ci ñenn ñi comme
Gëmuñu affaire trinité.
Te loolu mu nekk loo xam ne sax lu maanaam lu récent la ci comme li ñuy wax ci yahudi, nekkul loo xam ne lu concerne ñëpp la. Maanaam su fekkee ci ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla rek, wala su fekkee ne maanaam ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee nasaraan yi, am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne Yàlla rek lañ gëm, kon li ñuy wax peut-être les unitariens, peut-être am na loolu nag dañuy wax am na, mais bariwul ñuy tuddee ay unitariens, nga xam ne ñoom gëmuñ ne Isa Yàlla la, gëmuñ ne Isa doomu Yàlla la. Ñoom ñaari yooyu yëpp ñoom gëmuñ ko ci seen bopp. Yaa ngi gis loolu, su boobaa ñooñu amul dara luy dox suñu diggante ngir ñu takk leen. Léegi nag dañuy wax, am na ñoo xam ne dañ ma doon laaj maam contraire bi, ñoom dañ ma doon laaj maam contraire bi, ndax léegi góor boo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab, maanaam te yem fi ko Yàlla yemloo, ndax mën na sëy ak jigéen boo xam ne, waaw, ndax mën na sëy ak jigéen boo xam ne dañuy wax ne moom gëm. May leen nag loolu interdiction bi nekkul ci Alquran. May leen interdiction bi nekkul ci Alquran. Aaya boobu moom bi muy wax ci diggante góor gu gëm ak jigéen boo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab lay wax, mais aaya boo xam ne day tere góor boo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab takk jigéen boo xam ne ku gëm la, may leen aaya boobu amul ci Alquran.
Existé wut.
Waaw, loolu tamit mbir la moo xam ne du lu mat a bàyyi xel la daal.
Donc ça veut dire que góor bu bokk ci waa ahlul kitaab ba pare gëmul ne yonent Yàlla Isa Yàlla la, kooku am na droit takk ci jigéenu muslim yi?
Non, amul lu koy tere quoi la.
Amul lu ko koy tere, ok. Waaw, loolu leer na. Léegi am na kuy laaj fii, mu ngi laaj, mu ne est-ce que l'islam may na droit avortement?
Non, maanaam avortement, Yàlla moom li muy wax: wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin wala taqtulu awlaadakum xashiyata imlaaqin. Maanaam Alquran moom loolu lay wax. Te suy wax moom la muy wax awlaad lay wax. Nit ki nag, maanaam doom, kañ lañ koy tuddee walad? Kañ lañ koy tuddee walad? Mooy par exemple ñu dem ba kooku juddu. Su juddoo, comme li Yàlla wax fee ci surat 60, in ummahatuhum illa llaay waladnahum. Nga xam ne ca kamu juddoo, su xasee juddu la ñuy soog a mën a wax ne kii mooy doom. Léegi nag kooku nag soo ko reyee moom lañ, loolu la ñuy wax ne yow da ngaa rey sa doom. Mais avortement, koo xam ne tollagul ci nekk doom, tollagul ci nekk doom, loolu nit mënu faa indi ab àtte, ndax loolu soo demee ci Alxuraan doo fekk Yàlla di ca wax. Te sax soo comme xam nga avortement, comme xaw ma ndax yaa ngi dégg bu baax li ma wax.
Waaw, avortement.
Comme koo xam ne dafa ëmb ay une semaine, 2 semaines.
Doom ji kiiwagul quoi, tàmbaleegul
mat. Mu jël benn pilule parce que boobu yeggagul ci doom, ab lumbu deret la ak xeet yooyu, yeggagul foofu.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee.
Leer na. Léegi xaaral ma teg dernière question bi. Gars yi, ku amaat beneen question balaa may balaa, parce que bii mooy dernière question bi ma
Ah, c'est ça, presque jot na.
Jot na presque.
Parce que kii dama ko waxoon, moom dama ko waxoon 2 heures sax, mais dem na ci 3 heures ba de, moom de 3 heures.
Waaw.
Maanaam moom 3 heures la moom 3 heures la programme woon, ma ne ko 3 heures daa bari.
Dafa bëri.
Mais léegi fi mu toll nii presque yegg nañ ci quoi.
Waaw, presque yegg nañ ci dem.
Waxtaan bee Waxtaan bee neex, macha Allah.
Macha Allah. Waaw, dafa am solo.
Bi mooy dernière question bi.
Non, ci Marodi, wallahu xalaqakum wala boog wallahu axrajakum bi nga bëgg a wax, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, wala boobu génnee lay wax quoi. Xaw ma ndax boobu lay wax wala.
Cheikh, am na ñuy laajte ndax ay cils ak ongle dañ koy tere.
Amul ku ko tere.
Waaw, donc jigéen ñi cils, ongle ak greffage ak kii yëpp terewuñu ko.
Maanaam diine du esthétique. Diine gëm Yàlla la ak jëf ju baax. Loolu mooy tax nit ki jëm àjjana ëllëg.
Macha Allah.
Yàlla dane: inna alladina amanu wa amilu salihati Kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax, mu ne ñooñu àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay.
D'accord.
Waaw, maanaam diine.
Esthétique nag?
Ah.
Chirurgie esthétique.
Ah, loolu moom soppi mbindum Yàlla.
Waaw.
Yàlla non, mais ça dépend aussi, ah, parce que nit ñi tamit dañuy indi ay différences, comme ci lu mel ni chirurgie réparatrice am na.
Oui.
Waaw, boo ko teg chirurgie esthétique, c'est différence quoi.
Oui, c'est différent.
C'est différent quoi.
Léegi xam nga teg dernière question bi, comme ça ñu après ñu.
Maa ngi gis sa kii nu mu tuddati xorom sa gaa yaa ngi laaj ndax reggae dagan na. Nee neen dagan na. Yow xam naa yow la ñuy wute sànni xeer quoi.
Musique bi dagan
Ah, ñu ngi wax naan ndax reggae dagan na. Leen reggae dagan na, musique ci boppam.
Bàyyi leen foofu yow nee thème bi du reggae, bàyyi leen ba thème mu reggae am. Bismillah.
Salaamaaleykum xorom, ça va? Naka mu? Mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, dama bëggoon nga laajal ma Cheikh Mbacke, ah, laajal ma ko ban jigéen la ñu war a jël comme deuxième femme, parce que damay dégg ñu ne pour nga jël une deuxième femme, il faut que mu nekk veuve wala koo xamante ne du jànk. Merci.
Non, loolu moom Yàlla waxu ko. Maanaam pour nga jël deuxième femme, faaw mu nekk veuve, maanaam faaw mu nekk veuve wala du nekk jànq. Loolu moom du Alxuraan quoi. Loolu du Alxuraan.
Muslim, da nga ma envoyé vocal, gisuma ko de. Macha Allah, kon je pense que kii boo
Ah, am na ku doon posé fii benn châtiment.
Ah, non,
châtiment dans la tombe existe-t-il?
Am na benn dernière question fii nii.
Le châtiment de la tombe existe-t-il?
Xorom, bu ñu mënee firil surat 4 verset 2 ak 3.
Waaw, mooy li kooku doon laaj, xam naa loolu taxoon mu koy laaj quoi. Parce que li ñuy wax comme takk koo xam ne du veuve pour deuxième femme wala troisième femme, non, loolu saxul ci Alxuraan. Yàlla indiwul règle yooyu. Aca boog kon de xanaa mat na 4 minutes.